Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu si turu délégation yi ñu àndal yépp, di la ñaanal ci bis bu tedd bi ñu génn. Yal na la Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, yàggal la ci kanam njaboot gi. Di la nuyu aussi si turu sa njaboot gi yépp, ndax tey ñii fi ñëw ci sa kanam ñëpp sa njaboot lañ, ndax kii toog di Sëriñ Abdou Bally Mbacke sa doom la, Sëriñ Galas Kaltoom a ngi nii toog di sa lépp. Ñu ànd aussi ak Sëriñ Abo moom Sëriñ Moutala moom Sëñ Fàllu, ànd ak Sëriñ Cheikh Mbacke solution moom Sëñ Moustapha moom Massam, Sëñ Massamba, Sëñ Xuddoos moom Sëñ Seexuna moom Sëñ Abdou Laat, Sëriñ Xaban Mbacke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng, ànd aussi ak Morlo mi nga xam ne ci commune bi la nekk di conseil municipal, ak Moussa Thioune, Baylaat Faye, ànd aussi sëñ Issa moom Sëriñ Moustapha Bassirou, ànd aussi ak Sëriñ Moustapha Bousso moom Sëriñ Moustapha Bousso moom sëñ Abdou Khari, ànd ak sëñ Mamoun Niang, ànd ak sëñ Moutala Mbacke moom Sëriñ Moustapha Alaaji Baara, ànd aussi ak soxna Daba Diouf ak ñi mu àndal ñu jóge Mbacke, ak délégation yëpp ak ñi ñu àndal ñëpp. Ñu ñëw fii tey Daaru Manaan. Léegi lañ jógee ci sa mag ju baax ji, sëñ Mbacke Dabassar. Ñu ñëw jaar fii ci yow, ñëw sàkku si ñaan, ndax wax naa ko sànq fee ca sëñ bi, fii day bérébu ñaanukaay.
Li ñu fi indi nag mooy junj na ko, mooy sàkku si ñaan. Barab bi barabu sàkku ñaan la ci jëmmi barab bi ak yéen ñi dëkke barab bi di suñu kilifa, di ko sàkkul suñu jëmm yi fi teew ak ñi ñu àndal liggéey bi, ngir suñu Borom defal nu kaaraange, mucc bu ànd ak tawféex, aar ñu ñëpp ak ñi ñuy àndal. Te lii ñu dugg di ko dagaan muy assemblée bu ñuy fas yéenee taxawal ci ni ko république bi doxale 14, sa njabootu bopp bokk ci ñu tànn ngir ñu war a dagaan baate askan wi. Ñi ñu jot a tànn dafa mel ne ñun ñëpp lañ tànn. Ndax lan? Li ñu fi àndandoo gis nga ko, bunti këri Serigne Touba yi yëpp ñi ngi ci mbooloo mi nu àndal. Ñi fi nekkut ay yitte leen téye, waaye ñi fi teew ñoo teewal ñi ci des. Kon ñoom it ñu jël yitte ji def ko muy seen yitte bopp. Boo gisee Serigne Xabaan wala Serigne Xuddoos wala Serigne Cheikh wala Serigne Issa wala Morlo wala général, koo ci gis rek da ngay jàpp ni kii la ñu investir pour mu war a dagaan. Biñ ci toogee ak moom waxtaan ci, mu am yéene jàppalewaat jigéen ñi. Ministre de la femme ñëw na fi, indi fi lim bu takku ci lu jëm ci financement ci jigéen ñi ngir ñu gën a ñoŋal seenub liggéey. Yeneen ñi nga xamee ni ñoo yore ay financement te bokk ci mbirum état bi, ku ci nekk jox na leen ndigal nga jël Touba def ko priorité ci jàppale nit ñi. Ba ñëw nañ, ñi ngi koy saytu ci gox yi niñ ko war a saytoo, ba yëg nañ ne li ci jot a agsi mi ngi jàll ci nit ñi. Li ci des Tabaski gi moo ko tënkoon, waaye incha Allah dana ci biir campagne bi li ci war a mat lépp danañ ko saytu ak ñim fi yabal ak ñim ñu booleel ba lu ci nekk àgg fa mu war a àgg. Kon nag Mbàkke, ñi ngi tàllalaat suñu loxo di sàkkul ñaan niñ ko waxee woon ci njëlbeen, mbooloo mi ñu àndal di sa njaboot ci kaaraange ak mucc, waaye li ñu wut suñu Borom defal ñu ci ndam. Jërëjëf Mbàkke.
Sëñ bi nee na moo ngi leen di nuyu yéen mbooloo mépp ci turu Serigne Cheikh Abdou Mbacke Gaynde Fatma ak turu Serigne Galas Kaltoom mi ñu àndal.
Ndax seen jotaay yi di yëguma, musu yëguma ko, musuma ko kii te waaye sànq ci yore laa ko waxtaane.
Nee na jotaay bi tamit nee na mosu woon koo yëg sax, waaye sànq ci yor-yor la ko doon waxtaane.
Loolu lépp nag weesu rek xam ne yéen lu ngeen dugg rek noog yéen a ci ànd bu soobee Yàlla.
Nee na luñ dugg rek ñu nag moom a ci ànd bu soobee Yàlla.
Ndax yéen ñaar ñi ma seq, li nu seq dafa bari lool.
Ndax nee na yéen ñaar ñi ko seq rek, li ngeen seq ak moom dafa bari lool.
Ndax Cheikh Abdou Mbacke mii.
Ndax nee na Cheikh Abdou Mbacke mii.
Man mii ci ma soxna May moo ma génne ci ab néeg ci Daaru Muxti.
Nee na soxna May moo ko génne ci am néeg ca Daaru Musti.
Nga xam nga loolu yàgg na.
Nee na kon loolu lu yàgg la.
Te wëllëre la bu yàgg yàgg.
Te nee na loolu wëllëre gu yàgg la. Ginnaaw ku fi nekkal Serigne Touba.
Waaw, ci ay ndigalam ngeen di nekk, di ci xëy di ci gont.
Nee ci ay ndigalam la ñu nekk di ci xëy di ci gont.
Am nañ ci yaakaar.
Nee na am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Ci Yàlla defal ndam bu baax.
Nee na Yàlla ñu ci Yàlla defal ndam.
Wala ñaari yooyu yëpp lu ci ne jàpp naa ko ci ñoom ñii de.
Nee na ñaar yooyu mu nettali yëpp lu ci nekk jàpp na ko ci yéen.
Waaw, ba tax na ko li ñu sàkku.
Nee na ba tax na lii ngeen di sàkku.
Yàlla na ko Yàlla jàppandal.
Yàlla na ko Yàlla jàppandal.
Te def ci jàmm.
Te def ci jàmm.
Te def ci barke bu baax.
Te def ci barke bu baax a baax.
Ak ñi nga àndal ñëpp.
Ak nee na ñi nga àndal ñëpp.
Ak ñëpp ay bokk rek.
Nee na ñi nga àndal ñëpp ay bokk lañ.
Waaw, te loolu rek moo rafet na ci njort bu baax.
Te nee na rafet na ci njort bu baax.
Waaw, tubaarkàlla, sant na bu baax.
Nee na sant nañ bu baax.
Wala lii di ba ma ko wax yéen woon rek kenn bañ leen fi jiitu rek.
Nee na daa yéene woon kenn bañ leen fee jiitu, moo tax moom mu doon soññal boppam.
Suba Yàlla xam na ko.
Nee na Waaw.
Lii laa ko waxee de. Na ba damaa bu ñëw kër Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Waaw, bu jëm kër Ma Jóob gis ñu war a gis ñëpp. Àlla gis bi ñu xam ne yéen li ngeen nekk ñëpp xam na ko.
Dëgg la, waaw.
Sant leen bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Kon loolu kon li ma ci yéene, Yàlla dogal na ko.
Nee lim ci doon yéene Yàlla dogal na ko.
Maam Jaara ngi toog foofu, waaye suba laa ko doon waxtaan ñëw.
Dëgg la, jërëjëf.
Parce que boo xamoon sax, bu géntu moon sax da ngeen fi ñëw. Yàlla xam na ko de.
Jërëjëf.
Loolu kon jar naa rafet, jar naa rafet njort.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon maa moo ci bokk xalaat.
Waaw, nee na yéen a ci bokk
Am na maam Jaara gi ba.
Maa topp ci moom ci ginnaawam, sëñ bi moo ma yore, waaye jëmm ju ma fi toogee moom xam na ko, loxoom jógul ci man. Te benn mbokk yëpp ko moo tax lu mu yóotu rek dina ko jot. Bàkk sëñ Fallou, li ko war ci ay mbokkam yëpp mi ngi ci ñun. Bàkk sëñ Touba, kii moom dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam rek. Barke sëriñ Touba, lépp lu mu songo dina ko daan. Barke sëñ Touba, waaw.